Salaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme ni ñu koy defee saay su ne. Keroog dama jël sama père, ma retourné ak gars yi toppaat ma naan jël ko, jël ko, jël ko. Père nag, wax dëgg neex fa Yàlla, yu mel nii bu amee maak yow duñ mën a ñàkk gisee, ba tax na dama lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum sama bàjjen, salaamaaleykum sama yaay, salaamaaleykum sama doom Jimba, salaamaaleykum sama doom Ndey. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm sama mag Mboose, Alima Abi, Alima Abi, Ndey Xadi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm si barke Seydina Mohamed. Yàlla ngeen fi yàgg te wér lool. Jaajëf.
Père, ku la xam wax dëgg neex fa Yàlla xamee la Wally Ballago Seck, ku la xam xamee la Birane Ndour, ku la xam xamee la Pape Diouf, ku la xam xamee la artiste yëpp, ndax wax dëgg neex fa Yàlla ku baax nga, ku gën nga, te tamit yàgg nga ànd ak ñoom, ndax lu wolof naan yàgg bawul dara, nga yàgg ak ñoom. Wax dëgg lu mel ni benn problème ñëw fi, ñun ñëpp ñu xam ko, ñu gis ko keroog fi nga xam ne moom mooy Diourbel, seen Wally Ballago Seck, Wally Ballago Seck ci kanamu public bi yëpp mu corrigé ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sy Ndiaye. Ñu bari génn di ci wax ba Mbaye Sy génn leeral keroog, loolu noo ko gisee?
Xam nga, diggante Mbaye Sy ak Wally mi ngi mel ni diggante Thione Seck ak Khady Seck, yaayu Mbaye Sy. Xam nga àdduna bi nag, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te des fois ñu màttante, ñaar ñu mënul bàyyante dañuy jàppante. Mbaye Sy kuy sa yaay, ñu ne Khady Seck. Wally kuy sa baay, ñu ne Thione Seck. Ñu ne kan ñoon ko, kan mooy seen maam, ñu ne yaa na koy ngom. Yaa may dégg? Kon ñaar ñooñu bu ñu jàppantewul waruñoo bàyyante.
Dëgg la.
Waruñoo bàyyante. Xam nga Mbaye Sy jaamu Wally la. Wally sangu Mbaye Sy la. Xamu ni ko olof di waxee daal. Ñoom ñaar ñooñu ñu mënul bàyyante lañ, dañuy ànd. Xam nga, ñu mënul bàyyante dañuy ànd. Wally li mu bokk ak Mbaye Sy, am na ñeneen ñi nga xam ni li Wally bokk ak Mbaye Sy la bokk ak ñoom. Yaa may dégg? Mais ñoom Mbaye Sy ñoo ci gën a fës.
Dëgg la.
Ndax Khady Seck, Wally am na fu mu jaar ak Khady Seck, am na fu mu jaar ak ñoom Mbaye Sy. Ma baax la ma la peut-être Wally moom la taamu woon.
Dëgg la.
Ba dara doonul dara, ba dara doonee dara, moom Wally fàttewul Khady Sy, fàttewul ay doomu Khady Sy. Ñaar ñu mënu bàyyante dañuy ànd.
Dëgg la.
Foofu laay waxee man, ñaar ñu mënu bàyyante dañuy ànd.
Dëgg la.
Waaw. Kii sama ñoom ñaar, kii sama doom la. Kii sama jarbaat la. Mbaye Sy, ñoom Mbaye Sy samay jarbaat la. Wally suma doom la. Yaa may dégg? Parce que lépp yaa nogoy la. Xam la lu may conseillé Mbaye Sy mooy xaw ma moom ak Wally, xaw ma Wally magu ko. Mais nañu trouver pour xool nan la ñuy toogee ba kenn kenn bañ ñoo dégg. Waaw, liy duuf si nag bi xajul si cin bi.
Xajul ci cin li. Mais père, est-ce que wareef la, comme ñu ko ñu bari ñaawloo, est-ce que wareef la Wally waxeek noonu Mbaye Sy ci kaw seen?
Waaw, xam nga ma wax la benn affaire. Xam nga gan dañ koy teral.
Dëgg la.
Bu ko Wally waxee, peut-être Wally am na lu muy bañ. Xam nga ndax bu deru Wally yàqoo, ñoom deru ñoom Mbaye Sy yàqu nañ. Deru Ramdaan yàqu na. Xam nga ba comme kon léegi moom Wally lu muy xoolee, lu muy rafetee, noonu la koy gérer, noonu la koy waxee. Am na droit nag wax ko sangam, wala am na droit wax ko jaamam. Xam nga baax na, parce que doomu nijaay doomu bàjjan lañu. Ñaar ñu muñu bàyyante dañuy ànd.
Dëgg la.
Man loolu sama gis-gis loolu la.
Dëgg la. Nan nga gisee showbiz léegi, père? Ndax waaw.
Waaw, showbiz, xam nga nu ma ko gisee? Nu ma ko gisee mooy nit yu baree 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 bare bëgg showbiz, xamuñu lu showbiz, ndax gëmuñu seen bopp. Ndax ñàkk gëm sa bopp mooy, yaa ma dégg, nga ñëw di wax nit ki, ngay wax nit ki lu ko neex, ngay xool li neex nit ki rek nga koy wax. Xam nga nit kooku des fois nga gis benn dof bu def taatu neen ci mbedd mi. Un jour viendra, benn jour rek nga ñëw fekk ko mu sol yére wala mu tarax laa doyal, boobu xel mi ñëw na. Yaa ma dégg? Nit booy nekk ak moom, booy nekk ak moom na nga gëm, xamal ni yow ki nga nekkal moom mu lay fay, kooku Yàlla moo ko may, moo ko may li tax moom mu lay fay. Yàlla mi ko may, yow gëmal sa bopp ba nga xam ne ëllëg sóoraal leen ni yow est-ce que Yàlla dencal lu ëpp lu kooku am. Waaw, showbiz gars yi gëmatuñu seen bopp.
Mais père, dafa am lu ma la fàtte laaj. Ñu bari neen Mbaye Sy Ndiaye bàyyi na, ndax gis trois soirées ngi kenn gisu ko, ñaari hôtel Azala ngi kenn gis ko, ak barki démb fi nga xam ne moom mooy Vogue kenn gis ko.
Xam nga loolu sax man maa ngi koy soog a seetlu Vogue bi passé.
Parce que man munuma, musuma gëm ni Mbaye Sy ak Wally sax dinañ mës a am ay prise de gueule. Yaa ngi, bu loolu amee, man Kulu, man maay dem jëli Mbaye Sy, ñëw indi ko kër Wally. Maay jëli Mbaye Sy, indi ko Ramadaan.
Dëgg la.
Mbaye Sy ak Wally, ñaar ñu mënul bàyyante lañ, dañuy ànd, dañuy ànd.
Dëgg la.
Ñaar ñu mënul bàyyante, dañuy ànd.
Dëgg la.
Man Kulu maay jëli Mbaye Sy.
Yow Kulu yaay dem jëli Mbaye Sy.
Maay dem jëli Mbaye Sy. Khady Seck dina ma seetaan, Ngoumbou Ngoné dina ma seetaan, Fallou Ndiaye dina ma seetaan, Benjamin dina ma seetaan, xam nga la. Yaa ngi dégg? Ba li pro dina ma seetaan. Man Kulu maay ñëw kër ga, ñëw jëli Mbaye Sy.
Tel micro bu baax. Waaw, mais père, est-ce que tamit jotul Wally Ballago Seck xoolaat toggaayam? Ndax la fois passée wax nañ fi ku mel ni mook Ndiaga Euro dana am problème ba wax jooju jóg ci ñëpp di ci wax. Comprendre ñu retourné kaw seenam, ñu gis si lu mel nii. Est-ce que tamit du dañuy jàpp ne, comprendre nga, Wally Ballago Seck moom moo war a xoolaat toogaayam biir Ramadaan?
Waaw, xam nga tey képp kuy boot, surtout maa nag ngay boot bukki, xaj da lay mbaw. Xam nga la, Wally ci defar toogaayam la dëkk, ci defar toogaayam la dëkk. Man ci sama bopp laa koy xoolee rek, xam ni Wally ci defar toogaayam la dëkk. Xam nga baax na, ndax booyu ma man damaa sikk. Damaa sikk de. Damaa sikk ba mu des sama sikk yëpp, ba mu des sàcc ak fen ak jël yëfu jàmbur, xam nga, ak jaay dorog. Mais damaa sikk, yaa may dégg?
Dëgg la.
Sikk boobu moo tax sama nangu maa affiché ak Wally.
Dëgg la.
Wally nanguwul a affiché ak man.
Dëgg la.
Mais pourtant nag sama doom la, sama original doom la, sama xol, sama gaayen la. Daf ma déggal.
Dëgg la.
Dinaa jëli Mbaye Sy, dinaa la ko indil yow Wally.
Incha Allah. Te bés boobu boo koy jël si dafay rafet, nga woo presse bi yëpp topp sa ginnaaw xanaa.
Soobee Yàlla yonte bi.
Jeex na père, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo Sénégal, maa ngi tàggu àdduna.
Mais père, balaa ngay tàggatoo, ma fàtte laa laaj. Comprendre nga, am na loo xam ne mënu ma la kaa bañ a laaj quoi, sama xel da cee génn.
Waaw.
Ah, ndax ku ne xam na ne wax dëgg neex fa Yàlla, Birane Ndour di doomu Youssou Ndour sa xarit la. Waa kër Ndiaga Ndour ñoom ñëpp sax, waa kër Youssou Ndour ñoom ñëpp say xarit lañ. Keroog ñu gis Grand Théâtre, Grand Bal, ñu gis fa Wally Ballago Seck ci kaw seeni Youssou Ndour. Loolu tamit ça te fait loolu loo ci yëg?
Mais Wally ñëw seen Youssou Ndour. Kooku mbégte la. Mbégte la, ndax sama seenu grand boobu noonu, di seenu sama papay xarit bi, di seenu sama papay directeur bi, di ëmbëri ngoone arambaay gi ñaax demba daari may sa joob. Ah, digg góor ga demoon man joojo Njaay te diggante na baaru dag ak buur coro Yaasin ñoo ko bàyyi ki way loolu. Ah, ki way door na bar yaay jaaxal kéwél doomu yaay tàkkoo toroxal na seytaane ba dem jooy ñaawuloo. Ko koy bàyyi Birane. Birane nekk suma xarit kër. Ah, sama doom ñëw seenu papay Birane. Mbégte la.
Mbégte la de.
Dama ci kontaan trop trop.
Bilaay dëgg la.
Dama ci kontaan trop trop trop. Way grand bi, yàlla na ko Yàlla wéral, wéral baatam. Moom Wally tamit, yàlla na ko Yàlla wéral, wéral baatam, ba Yàlla may ko lépp lu muy yóotu ci musique, yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi.
Jaajëf te.
Amiin, jaajëf. Looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu sama mag. Maa ngi nuyu sama bàjjen. Sama bàjjen mooy sama yaay. Maa ngi nuyu sama yaay, maa ngi nuyu samay mag, maa ngi nuyu Boose, maa ngi nuyu Pa Bouba, maa ngi nuyu sama doom Gimba, maa ngi nuyu sama doom Nday. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal gudd fan ak wér, mujj gu rafet. Maa ngi nuyu sama xarit bi nag. Sama xarit bi Daalo Ndakaaru.
Daal.
Daalo Ndakaaru moom moo may daaji. Émission am rek laay seetaan. Dama seetaan émission am dama daal c'est l'avenir de demain.
Ndeysaan.
Waaw, bu yaboo na ko nit ñi bàyyi xel. Bu na ko gars yi bàyyi xel. Waaye ndax ku nit ñi bëgg la. Waaw, man ku man dama kaa bëgg, dama koy tiitaroo. Dama koy seetaan nag. Way, dama koy seetaan. Way, non, nii la def. Nii la def.
Da koy gérer.
Ca kaw ca kanam.
Jaajëf.
Jaajëf de.
Jaajëf père.